Contraste moo am ci diggante vraiment précarité bi nga xamante ni une partie de la population sénégalaise ñu ngi koy dund ak leb gi nga xamante ne xëy na moom la sunu nguur gi nekk di leb un peu partout ci sous-région bi ak ci àddina bi. Xaalis bi, Ahmed, fan lay dugg réellement? Bu fekkente ni ñëpp a ngi jooy, moom foofu wax def na léegi benn ramassé wu ay entreprise publique yoo xamante ni ba tey fayee koo guñu. On est le 5 du mois, on nous dit que leb nañu fii, leb nañu fee, leb nañu fële. Fan yële ñu génn ci une tribune yi, ñëwaat nañu ci xaalis bi nga xamante ni moom la ñu amassé ci ay leb ci diggante décembre bi ak novembre bi. Aujourd'hui on nous parle encore des boursiers yi nekk ca bitim réew, mënuñoo jot ci seen ay bourses. Kon réellement koppar yi ñuy leb, man bëgg naa xam daal fa lay dugg. Yéeme na di.
Ma joxoon ma joxe ko première.
Parce que bu dee dañuy lebi koppar pour fay salaire, lebi koppar pour dimbali fay bourse yi, leb ay salaire pour nangam ak sangam, et puis ñi nga xamante ni xëy na ñooñu la ñu lib ca lim ca boobule leb, ñu taxawaat ne ñoom jotuñu. Kon li nu leb jot nañu def ci taxaw seetlu.
Xam nga tey jii li ma loon naa leen keroog fi xaalis bi dugg bi ngeen koy laaj moo fi nekk di ko.
Ah, li mu fàttali rek, le rappel, xaw ma lan, aux croyants, profite aux croyants.
Dama laa wax yi ngay gis yëpp, oto yi ñu ngi naan est-ce que du waxu Basir Ba taxoon, waaye est-ce que it du dañoo fayagul woon fay fan yi bi xaalis duggee, on sait jamais. Donc xaalis bi fi muy dugg, ñun ñu ngi koy gis, mais duggul, ñëwul ci ñun. Li laaj bi du xaalis bi fi muy dugg de. Ñun ñëpp ñu ngi gis cortège yi, ñu ngi gis ñuy voyager, ñu ngi gis ñuy sañse, ñu ngi gis ñuy jënd oto yu bees. Ñu ngi koy gis. Donc xaalis bi fi muy dugg ñu ngi koy gis, mais dafa duggul ci fi mu war a dugg wala duggul ci ñun ñi nga xam ne ñun ñoo ko moom, ñun ñooy borom koppar yi.
Yegsiwul.
Léegi nag leb gi ñuy leb, metti gi mu nar a metti moom mooy boo otut dañ doon bàkkoo ne affaire yi metti na, mais ñu ngi fay salaire. Dañuy dugg nag ci deuxième phase bi, muy deuxième année wu métti métti bi nekk nii 2026, mooy salaire yi di dem retard ak ñu bañ a fay salaire yi, réew mi gën a dugg ci pëccëxoo bu metti. Moo tax sànq li foofu doon wax mu am solo, c'est-à-dire ñi war a wax daan wax daan artu dañoo war a jënnaat pour ñëpp jàpp ci redressement wu réew mi.
Dañu arrière.
Waaw, parce que te boo leen seetaanee ñu continuer nekk en roue libre comme ça, catastrophe yi du ñuy gën a dem muy gën a metti. Xam nga dañ doon dem yor salaire, salaire bi du mat dara. Bu ñu demee ba salaire bi di tardé, musiba la. Bu ñu demee ba jotatuñ ci nag, musiba naaru laay bi doog a ñëw. Léegi nag loolu lépp balaa ñu ciy àgg, il faut ñu war a wax jóg wax, ñu war a artu jóg artu, ñu war a contrôler les actions de l'État ñu jóg def ko, pour qu'enfin li ñu doon wax ci rationaliser mu nekk une réalité, ba koppar yi fa mu war a dem mu dem fa, ñi ko war a yelloo ak war koo jëfandikoo ñu jox leen ko, ñi nga xamante ni comme ay étudiants lañ, ay travailleurs, fonctionnaires de l'État, ñu leen di jox seen xaalis ca waxtu wañ leen ko war a joxe. Sinon deuxième vague ba mu doon wax, damaa xalaat ne mooy 2026 nag. Bu boobaa nag ñun ñëpp dinañ waaru par rapport ak situation bi nga xam ne ñu ngi koy dund na fi.
Gestion trésorerie publique bi ñun tëj na suñu bopp certainement, Fatima, ak la destination peut-être wala la destination réelle de ces milliards, loolu itam tëj na suñu bopp. Xaalis bi, encore une fois, xaalis bi, parce que nag xaalis bu toll noonu, donte kon sax rythme de vie wala rythme de vie sax laa ko mën a woowee bu primature ak bu présidence, ñun ñëpp ñu ngi koy gis, mais xaalis bu toll noonu, est-ce que ci ñoom rek la dellu?
Xam nga Sénégal bu ñu ko yemale sax ci paiement bourse wala retard de salaire. Mais c'est le Sénégal qui souffre.
Pour ne citer que ça.
C'est la population sénégalaise qui souffre. Le Sénégalais lambda est fatigué. Nga bëgg ci teg nag di jël ay bourse étudiant di ko tardeel. Bourse du luxe. C'est un droit boo xam ne étudiant bi daf ko am. Bourse investissement la dans l'avenir d'un pays. Loolu dafa war. Xam nga boobu ba tey ñu ngi alerter sur les salaires. Xam nga ne woon nañ leen amaan na bu ñu accès 2026 fay salaire, waxuma retard, si retard la ñu toll, mais dinañ dem ba dootuñu ko fayati sax nag. Et su boobaa nag ce sera la catastrophe. Te loolu yàgg nañ di ci wax, et loolu jàpp naa ne soreetul sax, mi ngi nii suñu kanam. C'est un avenir très proche boo xamante si bii dinañ ko dund. Xaalis bi nag fi muy dugg, je pense que Ahmed cof na ko, ñu ngi koy gis bu baax, les images parlent d'elles-mêmes. Cortège yi, oto yi, voiture de luxe yi, sañse gi, seeni salaire dañ koy percevoir à temps.
Sañsekat lañ moom.
Seeni salaire c'est des millions, mais dañ koy percevoir à temps. Du am retard. Le train de vie de l'État, rapport d'exécution budgétaire bu ci génn rek, investissement ba gën a bëri ba koy précédé.
Loolu rek ça explique fan la xaalis bi di dem. Kon loolu, je pense que ce n'est plus une question boo xam ne sénégalais yi dañ koy posé wu. Mais ça fait mal nga def sa discours politique, am loo jaay askanu Sénégal, askanu Sénégal boobu en retour jël la, wóolu la, jël leen teg leen fi. Li ngeen waroon def mooy don de soi pour la patrie bi ngeen jaayoon askan wi, ngeen doxal ko. Je pense que buñ ko doxaloon, réew mi jafe-jafe yi ñuy dund duñ ko dund. Parce que seeni salaire danañ ko wàññi. Fii la fi l'homme taxaw ne salaire yi dépassé wul 4 millions. Tey jii dégg nañ fi directeur général barki Dembo Ndiaye, on nous parle de 5 millions 600 mille de son salaire, ci li nga xam ne mooy salaire am, ak ñi nga xam ne ñoo ko ëpp salaire. Kon nag salaire yi ci gouvernement bi, salaire yu DG yi ak ministres yi, salaire yu jéggi dayoo la ñu am. Te dañu koy fayeeku à temps. Pendant ce temps, askan wi nga xam ne ñoo sonnoon, ñoo leen xeexal, sukuraat nañ ba fi mu ne nii, décédé rek moo ñu desee. Le Sénégalais bi nga xamante ni bii dafa daan suturlu, tey jii amatul lu mu suturloo. Waa léegi sa kooku nag, salaire am bi nga xam ne moom la liggéey, yaakaar ko weer wu dee, war ci subvenir ay besoin wam, ay besoin njabootam, nga bëgg ko xañ nag. Léegi loolu kes lan lay nirool? Est-ce que ñii jëluñu réew mi nag pour ne suuxal gaal gi nag? Wax dëgg Yàlla nag, est-ce que du loolu moo leen yëkkati? Est-ce que réellement dañoo bëgg réew mi? Est-ce que réellement c'est des patriotes comme ni ñu dàkkentale seen bopp? Vraiment lii nag ku ko waxul joxoñ ko. Xaalis bi nag moom, bu ma laajati fu muy dugg, ndax gis nañ ko, xam nañ fu muy dugg. Les images parlent d'elles-mêmes. Koo ci gis mu ngi guux ay lexam, ginaar yi macha Allah ñu ngi koy njoy.
Daam moom xaalis bi feeñ na si.
On nous dit ay restaurant, ay toggukat ñu koy fay 1 million. Kon ce qui veut dire que xaalis bi am na fu muy dugg. Ñoom ñu ngi dund.
Feeñ na ci daam.
Ñu ngi nguuru.
Feeñ na ci daam de.
Daam ak ña ca desa yam.
Feeñ na ci daam.
Ñu ngi nguuru. Ku ci jóg ay oto topp la nga convoi. Di dawal oto yoo xam ne génnagul sax nag série. Kon xam nga ne ñoom ñu ngi nguuru. Et ñu ngi dund. Ah waaw, baax na nag lii.
Mais
Sénégal moom ñàkkul ne dañoo dëgg liggéeyu jàmbur rek.
Man Mënuma Mamadou peut-être gëm ni vraiment tout cet argent amassé, parce qu'il faut dire qu'on a fait énormément de prêts weer yi ñu génn ci sous-région bi, levée de fonds entre autres. Mënuma gëm ni rek ci primature ak ci présidence xëy na fa la yem. Fan yële yaa ngi ma waxoon lu ma jàpp sama xel, effet spring, koppar yi, est-ce que dentuñu ko fenn ba 2029 ñu génnee ko? Parce qu'il faut dire vraiment que Waaw Mamadou, vraiment.
Foofu waxoon na ko fi.
Lenn de dinaa la ko wax moom.
Ani xaalis bi?
1700 nee nañ 79 milliards nee nañ leb nañ ko.
Oui, tout de même.
Mais xam nga xaalis boobu fan la dugg? Fay nañ ci bor, fay ci salaire.
Mu jeex.
Ak seen bagar bakar fekko effectivement seeni privilège ak seeni nangam ak nangam. Mais lenn dinaa la ko wax fii, gis nga situation bi bu continuer.
Banqueroute la ñuy def de.
Avril réew mi moom du ñu fay ko.
Baax na.
Dama bëgg nga déglu ma de, dama ne la lii nii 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 bu continuer, avril réew mi du ñu fay ko. Te nag réew mi moom bu ñu fayekul moom musiba dina am moom.
Mais leb di fay bi mi ngi marché peut-être que.
Waaw, leb di fay mi ngi marché, mais fii di fi ngeen di jëm yéen da ngeen war a fay double. Loolooy problème bi. Yéen da ngeen di fay benn am problème, léegi boo leen waree fay double.